Sak njaboot.
Ma ko fi mu toll nii, fépp fu ñu nekk silmaxa Jeeju lañ leen di wooyee foofu, parce que Yàlla moo ñu boole. Léegi mat na léegi 16 ans, 16 at maa ngi nekk ak ñoom. Fépp fu ñu dëkk, waa quartier bi, fu ñu ma musaan a gis wala bu ñu gisee loo xam ne naqari na leen, dina am ku ñëw ba ci man expliquer na ma ne sa silmaxa yi nangam ak nangam am na si, dal na si ñoom, wala wax nañ leen lii, wala def nañ leen lii. Kër bu ñuy wax ni foofu lañ dëkkoon, seen borom kër gi doon leen sonal. Xeex sax def naa ko ak borom kër googu avant Pape di ko may dem si Pape di ko expliquer problème yi, ndax nu mu leen doon sonalee. Xeex def naa ak ñoom presque lu war a mat, police moo mujj man ak moom. Bu ma demee ba xam ne mënu am, bëriwuma pexe si moom, police laa mujj dem, police gisee ñu affaire bi continuer di dem. Si la sama xel demee ci Pape, fekk dama daan gis muy def ay affaire sociale. Sama xel jékki-jékki rek dem ci moom, hésité ma nu mu ñëwee sama xel, noonu laa jógee dem ba ci moom, expliqué ko, ne ko: "Pape, man de dama am ay silmaxa yu ma nekkal yoo xam ne fi ñu dëkk seeni borom kër da leen sonal. Man nag jéem naa def pexe bu ne pour jéem leen génne ci situation bi, mais comme aw ma moyen, bëreewu ma doole aussi, moo tax ma ne naa la ñëw gis. Xëy na yow boo demee si ñoom di nga am solution boo ci mën a def, nga defal leen ko." Mu ne ma léegi, fekk jour woo damaa fekk mu am fu mu doon dem, am programme bu mu waroon a dem. Mu ne ma: "Instant nii dama am fu ma jëm nii, mais fii ak 3 jours dinaa fa jóge. Su kiyee nga ñëw fii, comme ça ma ànd ak yow foofu, wala nga wax leen ñu ñëw fii." Far Yàlla def 3 jours jot, jaabante naa ak ñoom presque ay jours yoo xam ne moom jógegul woon fu mu demoon. Biñ ko gisee, mu am vidéo bu mu si jot a def. Bu mu ko defee, far Yàlla def li jot a am. Te aussi loolu tamit ñu gërëm ko ci li nga xam ne mooy oyof bu mu oyof ba tax mu nangoo ñëw ànd ak man ba si ñoom, parce que bu ko neexoon mënoon na maa ñàkkal fay, dana ma sama aw ma jot wala nangam, wax ba nam noo xam ne mun naa bañ a am yaakaar si moom. Mais dafa oyofal boppam, wàccee boppam, ñëw ànd ak man dem ba si ñoom. Si lañ demee, mu interroger rek, jëm ba mu gisal boppam situation bi nu mu demee, ba nu mu ko filmer. Yàlla dogal comme nu mu ko nuñ koy amee yéene ak nu ñu ko bëggee, affaire bi demee noonu, jaarale ko ci loxom. Franchement ñu ko si gërëm bu baax a baax, di ko sant Yàlla bu baax. Waaw, man daal lenn daal moo ma ci xaw a naqari si affaire mooy sori bu ma nar a sorante ak ñoom, moo ma ci xaw a métti, parce que xam naa ne yitte bu ma am ci ñoom ak taxaw bu ma leen di taxaw, néew ma mënuñu ko am fenn, mais yombut. Ku ci feebar man nge woo, ku ci am lu la jaaxal man nge woo. Kon tey buñ demee ba sori ma, loolu day xaw a compliqué si ñoom. Te aussi même ñoom buñ ko waxee ak buñ ko waxut, dee nekk ci seen xel. Donc problème bi rek, man loolu rek moom ma ci xaw a jàpp. Mais sinon xam nga nit ku ne boo sañoon da ngay nekk si sa yëfu bopp boo xam ne kenn du la sonal, comme ni ñu amee nii seen kër. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom séntu ñu soon lii, comme Yàlla defal na leen ko, dañuy sant Yàlla rek. Waaw, ba pare nag aussi Pape tamit mu jéem ci bàyyi xel bu baax si ñoom fii, parce que tey nit ñi nu ñu fi bëree nii, bëri na fi ñoo xam ñëppay dem ñibbi. Léegi nag ñuñ fi kiñ fi war a desal, koo xam ne moom moo leen di taxaw comme taxaw bu ma leen di taxaw Dakar ak fépp fu ñu musaa nekk si Dakar, comme nu may jiitee bu may am si ñoom ak cofeel bu may am si ñoom. Loolu nag, léegi nag loolu laa bëgg nag Pape tamit bàyyi ci xel bu baax si loolu. Waaw, nu mu mën a def ba di leen sóoraale chaque instant mu def ko. Waaw, parce que xëy na ñoom ay nitu kersa lañu yoo xam ne dañu am problème wax nit seen problème. Ñoom luñ ma mun a wax, luñ mën a jàkkaar la man wax ma ko, am nañ kersa wax ko Pape. Même ni leen Pape di kii nii yëpp, problème bu ñu am man la ñuy bëgg a woo, man la ñuy waxal, parce que luñ ma xëy na luñ ma mën a wax, amuñu kii boobu wax ko keneen. Waaw, léegi nag loolu nag laa bëgg a Pape tamit bàyyi ci xel si loolu, voilà.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñi toog ci baas bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maa ngi nuyu tonton Pape Niang ak tonton Ibrahima Diédhiou, ñi nga xamante ne ñooñu dimbali ba ñu am lii. Ñoom lu ñu bëgg Yàlla nañ ko Yàlla may ci barke Alxuraan karim. Xam nga ne rek ñun amoon nañ situation bu métti, ndax borom kër gi nag kooku xam nga moom këram dañu bëgg ñu génn kër gi. Suñu amee suñu jàpp pare duñ am julli, ndax boo jàpp pare dugg ci biir ndox, sa julli baaxul. Mais ñoo ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan. Li ngeen bëgg Yàlla na ko Yàlla may Barke Alxuraan karim.
Jërëjëf Mohamed.
Pape mii li nga xamante ne sonn na ci coono gi mu ci daj yëpp, yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na Yàlla wéral ko, Yàlla sàmm ko, guddal fanam ba mu nekk ci maanaam yittey doomu aadama, parce que yittey jaam yi ñoo ko yitteel. Yàlla na Yàlla sàmm ko, defar seen yoon yéen ak moo équipe bi koy jàppale yëpp. Kontaan nañ si trop, ñi nga xam ne ñun ñooy seen i mbokk, kontaan nañ parce que gis nañu 2022 ba léegi ni ngeen leen taxaw, te ñun tamit ñu ngi jege wuyu leen, yéen a ngeen ñëw taxaw loolu li ngeen fi defee mooy ngir Yàlla rek. Kon nag yàlla na Yàlla jàppale leen ba ngeen defaral leen lii. Kon nag yéen tamit yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla defaral seen mbir. Ñuy wax rek ne kontaan nañu, ñëpp kontaan nañu, macha Allah. Waaw, maa ngi leen gërëm bu baax di leen ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.